Salaamaaleykum sama bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu àq. Xanaa rek di fàttaliku jëmm joo xam ne kenn du ko fàtte sax, waaye bu ñu nee fàttaliku rek mooy jox ko addiya te ñaan ci barkeem. Kon maa ngi ñaan képp ku dégg sama kàddu rek, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan di la yalwaan, man mii di donga bi gën a xeebu ci donga yi, nga xam ne suñu maa jox kenn ndigal, waaye sëñ na maa yalwaan, sëñ na maa ñaan ndimbal. Kenn ku ne rek fa ab jullit ne rek mu jàng Faatiha benn yoon, suratul Ixlaas 11, juróom-ñaar yi naan sal naaw, joxal ma ko sëñ Saalixu addiya. Maa ngi koy ñaan jullit yëpp. Sama bokki taalibe yi murid yi nag moom, maa ngi ñaan jànkati xaside yi, xaside guñ mën rek ñu jàngal ko ko. Waaye nag ñi Yàlla jagleel ñu mën a jàng Nuuru Daarayni nag ak xaside boppam la woon, ku ko mën nag nanga ko ko jàngal. Ñi mën a wàcceel kaamil ñu wàcceel ko ko rek ngir fàttali ko jëmmam ju tedd ja, yërmande ja, pas-pas ba ci Sëñ Tuubaa jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa. Moo tax waruñuy nekk sax benn bis ñu di ko fàttaliku, dañoo war bis bu set ñu di ko fàttaliku, ndax du jóg ci suñuy xol mukk, ndax moo ko def ci jullit ñi, moo ko def ci ndaw ñi, moo ko def ci taalibe yépp. Buñ doon tënk nag ak dundam, sëriñ bi jox ndigal sëriñ Amsatu ne ko na ko tudd. Boobu sëriñ Amsatu ngi Tuubaa. Sëriñ Saalix moo ma nettali ne ku ñuy wax Mat Laam la sëñ bi jox kayit wa ne ko demal ci Amsatu ne ko na ko tudd te tudde ko nii, waaye lam bind ci kayit moo di as-saaliha. Kon day mel ne yonent bi la ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. Ba matee dalit moo ko wool boppam, dalal ko, dal koy boole sëriñ Amsatu Jaxate mook sëriñ Chouaïbou, mu boole leen ak sëriñ Alsaan Jaxate, mu jàngal leen diggante bu gàtt lu yées 3 at ñu mokkal alquran. Beqi bind ko ci ay alliwa ay yoon, door ko bind ci kayit, xereña ko lool nag. Gannaaw bi mokkalee nag taseeg sëriñ bi ñëw Tuubaa, kaamil yëpp sëñ Modou Moustapha la ko jébbal, topp ko nag toppin wu rafet, fu mas a ne ndigalam la fa nekk. Sëñ Modou Moustapha digal ko muy jàng ci sëñ ma dem, mu jàng fa lam fa war a jàng lépp, waaye dafa defoon ku bëgg xam-xam, mu ñaan digal sëriñ bi mu mottale xam-xamam ci yeneen woroomi xam-xam, ba tax na wër na réew mi ci diggante yu bokkiwut, fu ci ne la nga gën a xam mu dem fa jël ko ba mu jeex, mu dem ci sa morom ba dajale xam-xam yépp, ba nekkoon aalimu kulli fannin. Moom nag ku teel a sanc ay dëkk la, ku teel a bëgg liggéey la, ku teel a bëgg tarbiya la. Lim sanc ci ay dëkk bari na lool, waaye yaakaar naa li jege Tuubaa boo nee njurul ak njàpp ndal rek ak xel kom ñëpp danañ ko xam. Bu dee ci soow ba it boo nee got wala nga na xàbbaan rek ñëpp danañ ko xam. Waaye daara yu baree bari la yoroon, te fu ci ne mbooloo fay ne, te moo leen ne warlul seen lépp, di sonn ci ñu nangoo liggéey, waaye di sonn ci ñu jàng alxuraan. Te daara ju ne bu koy sanc jàkka ji lay njëkk def ci digg ba, te moo koy jiite, te da koy ànd ak gone yëpp ñuy nodd di julli waxtu yu juróom ci njëlbéenu waxtu, di jàng alxuraan te fonk lool, bëgg ñu fonk alxuraan. Ñu bari mokkale ci moom ay junni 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 nit, waaye ñi baree bari jànge fa xam-xam ba xam fànne xam-xam yëpp, di ay waykat di borom xam-xam yi ñëpp xam. Bi mu nekkee nag Touba di liggéey di jox sëñ Modou Moussa, ba noppee gis sëñ Modou topp sëñ Fallu, lépp nag mi ngi ko ànd ak magam Cheikh Abdoul Ahad ak rakam Cheikh Chouaïbou, àndin wu rafet. Lu mas a bay rek jox ko ki fi nekkal sëñ Touba. Ba ci bi sëñ Abdou Khadir toogee, lim bay jox na ko ko ba xëy doon sëñ Touba. Waaye booba yi teewul dane sëñ Touba mi mu doon wut da koy wut ci sët yi, kenn ku ne daa am koo toogal ci kër ga nga ne, kon nag la mu waroon jox sa baay dala koy jox. Kon addiya jooju da ko daa fab di ko séddale, li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, ba ci soxna yi nga xam ne Ci njabootu sëriñ bi lañ, ñoom ñëpp it seeni doom mu di leen jox addi jëm waroon a jox seeni waajur. Ba ci soxna May mi fi mujj sax noonu da ko daa jox addi boppam ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem sët boo xam da ngaa toog sa jataayu waajur ba Yàlla dogal muy ji boromam. Am nag li ñuy wax xosnul xaatimati ak xosnul xaal.